Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Tawfiix na ngeen def yi tey ba am nga jàmm bu baax. Wallaay, vidéo bi fii te moo tax ñuy doog a nangoo joxe information bi de. Waaw, ndax xam nga ne li ko jëlee fii nii yóbbu ko ba ci géejug Israël googu noonu, jële ko fi dem ba Turquie, dañ ko doon nëbb rek. Waaw, dañ ko doon nëbb far mu fiite. Looloo tax nag nga xam ne moom lii am mënatuñ koo nëbb, moo tax ñuy jox wax naa ne mi ngi barab sàngam. Sëñ bi, Iran li ñuy def xam nañ ko. Wallaay ndeysaan, sëñ boobu wallaay du caaxaan. Moo ne nag xam nga boo gisee fan yii dama gis ñu bëri di def yenn analyse yi, ñeneen yenn analyse yi, da ngay xam ne ñii dañoo contre Iran. Da ngay gis ñenn ñoo xam ne dalay bir nañ ñi ci propagande lañ nekk, waaye dëgg-dëgg réalité yi am ci terrain bi waxuñu ko. Mais Yàlla seet na, gis nga li xew biir Israël sax, bu fekkoon may nañ ci tuuti rek muy feeñ, seet te damay ragal waa Israël jékki-jékki xëy rek ñoom ñëpp ñu boobandoo dem sóobu ci biir géej gi benn yoon, mais dootul laale te dëkk ba fenn. Iran ni mu yàqee dëkk Israël, ni ko Iran yàqe sax du ndànk. Wallaahi Iran da ko yàq yaxeet yaxeet. Boo gisee léegi bu missile yi ne bëreet, ñu daw bàyyi fa xabre yéen doon làqatoo di daw di génn ca mbedd ma. Xam nga ne moos ne li wolof di wax naan golo bu demee bay gas jaaxle na. Waaye xam nga ne koo xam ne buñ daan dégg wii rek ñu daw songandoo seen ab ba am ciy gaañ. Léegi bu ne wii ñu daw tafu ca tëli baag yu kenn xamul. Waaw, si ñeboo loolu yaa quelque chose, am na lu xew, am na lees waxut. Seen ponkal mañ fekk ca biir fa mu nekk ñu màbbal ko ba génn tudd mbel-mbeli. Kooku leen tiital, moo yóbbu seenu fit ñoom ñëpp. Image day wax, xam nga suba rek maa ngi koy wax, waaye si ñeboo image day wax de. Image am na ci image yoo xam ne boo ko xoolee rek xam ne image day wax. Wallaahi wallaahi, li tax fii mu ne nii Trump kum masaanu soxla danaan dalay wax rek nangam, nga dagg sa yitte ñëw. Bii yoon mu dagg yitteem ñëw biir Europe. Ha laay kolo bu ne bay gas rek jaaxle na. Bu kii américains yi dem ba xam ne kii fi mu leen jëme baaxut, ñu profité def seen vote yi ñu voté yooyu yëpp. Loolu lépp ay dafa am yenn façon doxalin yoo xam ne boo siifuree rek da ngay xam ne am na lu xew daal. Waaw, am na lu xew lees waxut. Trump nag moom xam naa ne moom bis buy wàcc moom la koy xaara ngi toog di ko xaar, ndax Trump daal moom ak ayam moom li ci dee ci doomi Amérique kenn mënu ko wax. Fi nga xam ne américains yi ñoom mënuñoo wax dëgg. Xoolal congo mu njëkk ma, mooy congo mu njëkk moom ñu fi congoon ci ay Trump gu njëkk ga, ayam gu njëkk ga, ci seen base boobu nekk Iraq. La fa dee kenn mun laa wax lu mu toll, la fa dof kenn mun laa wax lu mu toll. Dañ ko doon nëbbu ba ci année 2025 bi, 2024, 2025, ci la ñu bëri doo nga xam nag la fa dee dëgg-dëgg na mu toll, ak photo yi tamit bu jot di fuyite di génn, te yooyu yëpp lañ ko nëbboon. Lu mel noonu mooy amaat ci guerre bi rek. Guerre bi day dem ba jàll ba nit ñi ne tekk nag, nga gis nag affaire yi tàmbali di fuite di génn. Wallahi ñii Iran da leen a humilier de, loolu moo leen naqari. Humiliation bi leen Iran def moo leen naqari, ndax li ñu déployé ci armement lépp, Iran capacité bi ma mën a bombarder mboolem base yëpp ba noppi ciblé mboolem kilifa yi newoon ci yenn hôtel yi yëpp, mu ciblé leen. Non, Iran gàcce ngalaama. Dañ dolli ñaani rek, nañ dolli ñaani rek. Russie leeral na lépp li gars yi doon propagande di ko nëbb lépp, Russie leeral na ko. Muy xibaar bi fi Sëñ Fallu ñu dugal. Loolu wane na ne man wax ji Iran mooy contrôler guerre bi fii mu ne nii. Waaw, waa ji day mbel-mbeli di wax rek. Waaw, Amérique coow li coow li tey mbel-mbeli di wax rek.
Say commentaire leen rek moo ma ci naqari, leen kese mooy dañ koy namm, dama koy namm. Waaw, loolu daal moom moo ma ci naqari lool, dama koy namm daal. Xam bu dul loolu daal, macha Allah. Xam soo ñëwee daal moom ñu xam ne ñëw, waaye nag bala nga boo ñëwee bala nga ñëwaat raagi daal mooy problème sëñ bi. Sëñ Mbacke maa ngi siyaare. Barab bi de gars yi ne mi ngi Turquie sax, dañ koo laal de. Mais mi ngi Turquie, jóge na sax su fee fi mu nekkoon ci son Arabie Saoudite xam nga neen dañ ko yàq ba mi ngi Turquie de. Abdoulaye nit ko boobu ne mi ngi Turquie de. Information bi gis naa ko léegi moom information baa ngi noonu, CNN moo ko wax. Waaw, nee na mi ngi ci xaw ma sa Turquie, xaw ma ñu ko laal lañ ko de. Maa ngi ziar. Xam nga li la koy tax a gëm, Charles de Gaulle la xaw ma, bateau France ba retourné waat na moom itam. Xam nga gars yi dañuy propagande boo xam noonu maam, mais boo dee xool information yi xew ni bi koy analyser sa xelum bopp, di nga mën a xam lan moo xew exactement.
France moom naka la départ moom ba mu yëgee leen dëpp na tax mu dëpp. Propagande nag ci média yi la ëpp ak ci Facebook. Boo dee xool post yi, information yi, man damay lire ñetti information yoo xam ne nii maanaam ci benn xibaar lañu joxe, mais ni muy wutee dafay yéeg ji lay wax. Léegi nag yaay dem sama xel xool yi lan ban moo ci wér. Waaw, mais boo moo tax gars yi dañuy sànni rek, forti sànni, forti sànni boo ko def rek. Gis naa ñu bëree bëri bu heure yooyu dal leen ay aayo bu aayo ba fay boobu nekk woon wala faj rek ak Core Mandela ak ñu ci bëree bëri. Gis naa ñuy jéem a joxe xibaar, mais nag gis ni dañuy joxe ay fausse information yu bëree bëree bëri parce que nañ ko jotee moo tax. Waaw, te mais Facebook bi instant bi ak internet bi, gars yi dañ cee def ay style, dañ cee def ay kii yoo xam ne nii, pexe yoo xam ne nii, maanaam dañ cee bari ay compte ak ay faux compte ba noppi di joxe lépp lu xew, ñu joxe ci xibaar, ñu joxe ci information, maanaam wax ci te lañ ciy wax day wuute ak na muy demee. Waaw, léegi nag bu fekkee da ngaa nekk ba nit ko xam ne yow mel xel nga yor, maanaam da ngay dégg rek te teg ne tàcc gëm ba erreur rek ci ngay gëmee. Waaye bato bi ba Iran ne pisi na ko quatre missiles rek, Iran du wax lu information bu kii ci la ñu war a xaw a ñaan jot. Léegi Amérique ni laaluñ ko, mais ba France départ retourné waat ni moom day ñibbi, day delluwaat, ma nga jëm ca kii ba xaw ma baxru boobu, xaw ma géej ko nu ñu koy waxeeti, fàtt naa ko. Midi kii laa xaw ma géej gi nga ma waxee ci côté foofu noonu, fa la jëm. Ci nga xamee ni kon la tax ñee retourné daw, bëgguñu la dal ñee dal leen. Te bato bi gars yi ñu ngi koy gis fu mu nekk, ñu ngi koy gis seeneen ñoom ñoo ne ñu ngi Turquie. Analyse bi nga def dafa am solo, mooy da nga ni lu tax Amérique fayu ci bato yi Iran yi, parce que xam laal nañ ko. Loolu nag boo li may wax léegi mooy boo analyser da nga comprendre rek li xew rek, da nga mën a kii, maanaam yow ni ngay gisee dafa nekk loo xam ne yow, maanaam yow doo nangu ñu forcer la ne la gëm loolu seen information, déedéet. Yow yaay analyser sa information, loolu mooy tax nga mën a comprendre li xew ci àdduna bi. Tey Amérique ñoom bu ñu wëlbati ko dem attaqué bateau yi Iran yi rek, xamal ni kon ñoom laal nañ seeni bateau ñoom itam ba noppi xëy jox information yoo xam ne du dëgg. Na Amérique daal ni maanaam digal nañ bateau yi nekkoon ci kii ba kii bi géeju kii fa Perse yëpp, xaw ma digal nañ ko te dañuy fen, dañuy fen. Léegi information boobu dañ ko bëgg a def mais pour naxee ko seen bopp, pour nëbbee ko lee xaw ñoom rafet. Trump de première ayam laa waxoon sama benn xarit boo xam ne étudiant nag ab dala dama du dof ndax mën naa la yëkkati xaalis. Ma ne ko waa baax na, xam nga ñu jàng ñoom, pour ñoom boo réussir ci àdduna ni rek, pour ñoom yow nit nga quoi. Pour ñoom, pour nit ñi réussir, nit ki réussir wërsëg ak xel doonu ak boo intelligent doonuñu benn. Wërsëg nit ko mën naa dof ba nag am wërsëg. Trump dafa am wërsëg la rek. Gis nga kii Trump, dama waxoon bu yàgg ni maanaam fal njiit lu ko gën a nekk important ci àdduna amut, parce que njiit kenn la, mais bu échecgee te millions yi nit mën nañoo échec. Maanaam mën na dee deewaale millions yi nit, mën na échec échegaale millions yi doomu aadama, ay millions yi doomu aadama. Moo tax njiit du ay caaxaan. Ukraine yàgg naa ko wax bu yàgg depuis Nasrul Axbar, man leen Ukraine lu leen dal, lu fa dee ci ay nit, fal njiit lu matul njiit, ab fecckat, ab théâtre kat moo leen ko yóbbee. Moo tax njiit dafa am important. Tey Sénégal li fi dee 80 nangam personne manifestation, li ko ñoo waral lépp mooy njiit lu matul njiit. Njiit du matul njiit, du xëccoo daraja, du xëccoo ay pouvoir. Da dem ba xam ne moom li comme li xew Soudan yi, loolu du ñooñu duñu ay njiit. Maanaam da ngay ba xam ne yow boo pour ni kenn nit dee, da nga maanaam dalay jaral nga perte sa pouvoir yëpp pour sauver kenn nit. Comprendre nga? Zelensky mënoon na perte lépp lu mu bëgg, mu perte ko, am honneur ëllëg pour benn personne bañ a dee Ukraine. Mais heureusement, mais loolu moo tax ñu fal ko. France moo tax ñu fal koo xam ne du am doom, dina ñu naan jabar ci jigéen la ak góor la, lobby yi fal ko. Lu tax ñu fal ko? Lan bëgg a jàllale seen loi yooyu, loi ngóor jigéen yooyu lañu, noonu la ñuy def pour fal nit. Ay Trump, lobby yi ñoo ko jàllale ba mu falu. Gis nga ko, tànc nañ ko ci miir bi, bëggutoon a guerre, yóbbu na ko, dugal ko ci guerre, xamul nu muy def ba génn ci. Muy woote mu naan ku ma nangu tuddi mbir ma lay sanctionné, di sanctionné Espagne ak yooyu muy def yëpp. Xam na ni autant la bëgg bu duggee ci guerre, dugg ci guerre, parce que boo ko see avant muy attaqué naan kay kenn ku ne na sama attaqué. Dégg nga ñu ne léegi Israël dani na Amérique attaqué, Amérique ne Israël ñu ngi attaqué, bu attaqué ba jàppale la. Nga xam ni ñi même li ñuy def wóoluwuñ ci seen bopp, mais mënuñ ko nag ba ñu def. Ah, Trump bu matul gars yi bala ñu ko doon mu dee, Yàlla xam na ko, parce que bu naree dugal Amérique ci guerre boo xam ne ni tey jii li ko sénateur bi waxoon, sécurité Amérique ci menacé wu, dañ koy dóor bal mu dee de. Te danañ ko mën a war a jaree bëkk dem fan yee semaine bii ñu génn ñu rey waa ji ci léegi léegi ñu wax boobu dafa lañ jëm ak.
Salaamaaleykum, sant Yàlla, maa ngi leen di ziare, Gaa yi daa mel dañoo sonn de, gaa yi daa mel dañoo teel a wàcc quoi. Mais noonu la quoi, jàmbaar lañ di wax dëgg Yàlla. Mais sant Yàlla, gis nga la nga wax sànq, wax bu am solo quoi, mooy fal njiit. Nga fal njiit moo tax Iran Yàlla may na leen nag, Yàlla may na leen quoi, wallahi. Maanaam xoolal ni ñuy fale kilifa ñoom, seen temps bi ñuy jël ci fal la, fañ lay jaarale yépp doo ko convaincre seenu askan pour fal la. Mais vraiment man nag wax dëgg Yàlla, gars yi daan nekk ci groupe yi di wax ni wala di génne mappa bi quoi, mooy carte bi quoi. Boo génne naan base yi, gis ngeen base yi niñ encercler Iran, États-Unis dafa wër Iran, fexe na ba encercler ko. Kii bis bu dof dofloo ba États-Unis dal ci kawam, mooy Iran moom jeex na. Man gayen boobu sax dama ko déggatul ci groupe yi quoi. C'est am na benn bis ndeysaan mu am ku mu doon jàppanteel ci groupe bi quoi. Après mu jël ma ci suuf, moo ne ko: "Waaw, mais sa waay nag, yow li nga wax nii da ngay wax lépp, mais yow da ngaa fàtte Yàlla suñu borom quoi. Wax nga lépp, mais say wax li muy am solo, nga jël Yàlla teg fële, yow di wax ay waxu Occident yi quoi." Waaw, te gis nga doole Yàlla rek moo ko amee. Bis buy rocci ci kàttanam bi mu la roofal, yow da ngay mel ni, c'est-à-dire loo def du jàll. Loolu tey jii moo dal Amérique.
Mooy àdduna bi, li ñu xamul mooy nit ki mën na am alal ba noppi nekk ku tumuranke, nekk ku ñàkk, nekk ku bon. Loolu nit ñi xam ba léegi moom foofu rek mooy erreur bi, mooy saa soo amee alal rek pour nit ñi ñoom mën nga nekk nit ku complet. Déedéet, mën nga am alal ba noppi nekk ku handicapé ci xel, mën nga am alal ba noppi nekk ku tumuranke, ku torox, ku bon, ku nangam, ku nangam. Saa trompe yi seen alal yi lan la jëriñ? Xoolal xeet bu ñu waxee rek nga xeeb bu jëfee nga xeeb leen, parce que amuñu benn valeur. Tey tur ay deret, tur ay deret, xam nga, faat, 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 yoo xam amul important. Bilaay, alal yàq na lu bari, yàqal nañu baree baree baree, parce que dañ ciy natt mat dañ nit nag am ba noppi nekk dof, nekk ku manqué. Te doomu Palestine bi ngay wax, xaw ma waa ji mu tudd Black, xaw ma Black, waaw, mi ngi noonu, Black la, mooy waayu Amérique ji rek. Prof anglais yi jël na ma ci su benn yoon, benn su ma ne ko waxal olof yi nga nàmp, man anglais yi nga làmp gondi ma, maanaam ma làkk damaa gondi wut daal. Làkk xam-xam moom ma gondi, mais pas làkk, te xam-xam ak làkk duñu benn. Waaw, mën nga am xam-xam di làkk wolof, mën nga xam-xam, mën nga ñàkk xam-xam di làkk anglais. Làkk du sul xam-xam dara. Xam lu nit di wax ci làkk, xam-xam lu mu xóot xóot ci mën nga ko wax ci saw làkk. Loolu laa ko bëggoon a leeral. Dugg balaak la. Maanaam Amérique da ñoom seen plan yi ñuy teg day mën dañuy bëre ak suñu borom. Waaw, plan yi ñu doon teg ci Russie gi fu mu jëm, sanction yi ñu doon def, armée yi ñu ko doon jox Ukraine, ñoom ñoo dem ba néew doole, ñoo dem ba néew doole, dafa am problème armement, parce que da ngay xeex mel yàpp ne yow da ngay xeex ak Yàlla, yow fekk sa bopp ngay xeex. Ay bi ñuy jox Ukraine, dañuy wax dañu ko jàppale pour néewal doole Russie, far ñoom ñu dem ba mujj seen i ngànnaay commencé am problème, seen dépôt ngànnaay commencé jeex. Fàtte, dañuy fàtte Yàlla, dañuy def dara pour ñu, pour ñoom, pour lor nit ñi, far fekk def loolu dañ ko def pour dimbali ñu sax far. Iran li ñuy def nii nit ñi après ñoo ciy perte. Moyen-Orient boobu doon jàppale États-Unis di koy jox xaalis pour mu song Iran, ñoo ciy perte. Waaw, Amérique dig naa mu nii si suuf dana rek perte essence 1 milliard de dollars xaw ma mi ngi koy perte. Ñoom Koweït googu ak Émirats arabes lu ñuy perte dañ koo xam, ah ñëpp ciy perte, te du tax ñu daaneel régime mu Iran bi.
Kii waxoon na ko Al Jazeera bi ñu doon introsé seen benn diplomatie, wax na ko Bahreïn ñoom missile yi nga xam ne ñoo frappé école boobu noonu ba rey fa ci xale yi 135 personnes yooyu noonu ñu rey ci xale yi doon jàng ci seen école bi. Missile boobu noonu Bahreïn la jóge. Encore beneen attaque bi ñu def ci Ayatollah xam ne am na ci attaque boo xam ne avion yi bi ñuy jóg ñu ngi jógee Qatar, dégg ñu ngi jógee Émirats ak Qatar. Nee nañ yooyu Bahreïn, Émirats ak Qatar. Nee na ñetti baas yi daanaka li cong mu njëkk ma li ci ëpp foofu la bàyyi ko, te yenn jëfi ñaaw yi bi ñu koy def foofu lañ ko defee. Moo tax ñoo ci gën a mettale.
Rawatina Bahrain nag moom bi rey xale yi moom, missile boobu nga xam ne dañ koo def ngir tayef rek, boobu moom Bahrain la bàyyi ko. Moo tax moom gars yi di ko wan lu dara jërut. Lii mu wax nii, xam nga ñii mooy ñi ñuy wax Delta Force. Delta Force dañoo jàppoon ne li ñu tànte Venezuela war nañ ko mën a tànte biir Iran. Iran wax nañ leen ko ne Iran du Venezuela. Ñoom ñëkk nañ koo tànt fi nga xam ne mooy Gaza. Waa Gaza gis leen ne tekk di leen seetaan, ban na cëpp ñu rey ci lu bëree bëree bëri, ñu koy nëbbu, ñu rey ci lu baree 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 bëri, gaa yi di ko nëbbu. Waaw, beneen ba ci tegu nag, bombardement yi nga xam ne moom la B2 bi doon def. Xam nga dafa am yenn façon bombardement yoo xam ne mën nga bañ a bombarder dara, mais comme cible bi nga koy def tell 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 jooju noonu, ci la ñu profité pour kenn du mën a bàyyi xel riiru avion bi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour mën a wàcc. Su ko defee ci la ñuy profité, te xamuñ ne Iran dëgg la B2 bi pour ñu daane ko jafe-jafe da ciy am bu baax a baax a baax pour ñu mën koy def, ndax fa muy yegg mooy yéeme. Léegi nag yii nga xam ne dañoo jege moom, lu mu ci mën a doon lu ñëw day wàcc, dañ koy wàcc facilement. Ni ñuy wàccee avion F-15 yi noonu lañ koy wàccee. Léegi nag gars yi dañ leen a yollu ngar, li Mohamed Sey doon wax, yollu ngar, yollu ngar googu nag la leen gars yi def, dañ leen a yollu ngar. Boo gisee tey jii Iran bi mu toogaatee mu ne tekk, dafa def ay enquête am ba xam ne liñ plan yi ñu tegoon ñoom ñu ngi ko plan yi Émirats arabes lañ ko plan, fa lañ jóge ñoom ak fi nga xam ne mooy Bahreïn. Moo tax fii mu ne nii may waxee nii, Iran bombardement yu tara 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 tar lay defaat biir Bahreïn, ci yeneen côté nag la koy defee. Nga xam ne fi mu doon bombardé noonu ci fu ko xaw a sori. Moo tax Iran dafa informé wu, xam na li xew, xam na li ñuy def. Beneen ba ca tegu it, Iran dafa yor ay satellite moom it tiim réewam pour sécurité réewam. Lu dugg mi ngi koy gis. Man naa xanaa kay daaneel kook bañ a daaneel la ñuy wax, waaye ay satellite am la yor tiimam réewam. Lu dugg ci espace aérien am gis na ko. Waaw, lu ci dugg rek Iran gis na ko. Ñoom nag gars yi dañ leen a gis ne bàyyi, ndax buñ leen gisoon di leen fexeel dañuy retourné waat. Moo tax dañ leen a bàyyi ban jàpp ne ñoo ci ne, ñu yollu ngar leen. Ñoom ñëpp lañ defal bagage. Sànq nii Bahreïn, Iran bel Arabia mi ngi jàllale information yi, mi ngi jàllale information yi. Américains yi nag moom ci nëbbu lañ dëkk, ci nëbbu lañ dëkk de. Mais day nañ dolli ñaani rek, Yàlla suñu borom moom bari na sutura, nañ dolli ñaani rek. Wallaay dootuñu ko defate incha Allah rabbi taala. Saa yu ne yóbbu dugg biir Iran daj fa mbéy bii yoon nag danañ daw, danañ daj lu raw yu bëy. Du ma ne mbéy de, waaye lu raw yu bëy danañ ko daj. Waaw, li wolof di wax naan golo bu demee bay gas jaaxle na. Ay day lay naar bu reppee waxi wolof. Émirats ak Bahreïn, laa ilaaha illallaah, foofu kay moom te missile lourd la fa Iran bombardé. Waaw, maa ngi gis ni Iran bil Arabia mu koy jàllale, Émirats arabes ak Bahreïn. Waaw, Iran nga fay bombardé de. Waaw, ñoom de seen base moom gëm naa ne bu kii bi jàllee moom, xam naa ne Iran yi li tax mu continue di ko bombardé, xam naa ne li mu bëgg mooy donte ne bu yi jàllee it moom base moom dootu fa taxaw. Waaw, xam naa day def lu mu bombardé ñu utiliser genn wàll ga mu bombardé waat foofa. Bu yàggee base ba day jeex tàkk. Te xam naa ne lii mu jàppoon nii bu ko tëye bàyyi, rawatina bombardement yii moom, yaakaar naa buñ ci jógee gaw ma ne base ba dara dana amati dara lu dara njariñ. Bombardement yi ni ma ko gisee nii, te xam nga maanaam bombardement yii nii waxtu timis gi jëm guddi gi ak fajar gi darul neex a nëbbu daal, darul neex a nëbbu, ndax foo toll di gis tàkk-tàkk yi. Alhamdulilah, doom Palestine, macha Allah, jërëjëf ci information bi, am na solo loolu wax dëgg Yàlla, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, képp ku xam Touba moom xam ne yàgg na jëflante ak waa Iran, ndaxte bëri na seen kilifa yoo xam ne ñëw nañ fii nii Sénégal, ñëw fii Touba. Wax dëgg Yàlla, ndeysaan, délégation bi de ñaari kilifa yi ma ci gis rek dafa sedd xol lool, Sëriñ Ahmadul Badawi ak Sëriñ Cheikhouna Lo ambassadeur. Ndeysaan, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Ni ma koy wax, sëñ Cheikhouna maa ko tudde sëñ Cheikhouna Lo ambassadeur, moom dama ne ambassadeur yoonu murid la ci bitim réew. Te it wax dëgg Yàlla, macha Allah, muy ko jàmbaare ci xam-xam. Fi mu ne def na kaamil bu alxuraan boo xam ne lépp da koo firi ci wolof. Waaw, moom sëñ Cheikhouna Lo mi ci jamono Sëñ Laaj Baara la ko defal kaamil bu yéeme. Te ba noppi bëri na téere yu bari ci fànn xam-xam yu bari yoo xam ne Bind na ci, traduire ko ci wolof. Moom sëñ Seexuna ku sonne ci xam-xam la, wax dëgg Yàlla, di ko bëgg xam-xam, wax dëgg Yàlla. Donc koo xam ne moom ba noppi it sëtu Sëñ Tuubaa la it, ndax soxna Muslim sëñ Abdu borom dër bi it mooy waajuram. Waaw, sëñ Cheikh Lo moom sëñ Ibrahima Lo di rakk sëñ Amsatu, moom mooy waajuram wu góor. Wax dëgg Yàlla, muy koo xam ne ku bëgg xam-xam, sonn ci xam-xam, dundam yépp ci xam-xam la ko sonne, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Délégation bi moom, wax dëgg Yàlla, sedd na xol lool. Lii moom ñun ñëpp lañ ko defal, mbooleem ku di ab jullit ci biir Sénégal rek, mën naa ne bokk nga ci ñi ko defal, ndax lii dafa am solo, lii dafa symbole, dafa symbolisé wu lool. Waaw, man daal lii laay xaar ci jullit ñi. Ab jullit daal lii rek la ñuy xaar ci moom. Waaw, la yonent bi waxoon rek, sa mbokkum jullit bu ko lor, bul tuur deretam, bul jël alalam, bu ko néewal doole. Waaw, beneen ba ca tegu it, lii tax ab jullit mucc, lii gën a rafetal ak njullit mooy lu sa yoon nekkut nga maanu ca. Te lii nag yoonu jullit ñëpp a ngi ci, ba tax na ci ñëpp gën a bàyyi xel te gën a rafetal jëm ci mbokki jullit ñi. Jullit ñi daal lii rek la ñu xaar, rafetalante, defalante lu baax, waxante lu baax. Waaye ay kii dafa kii ak dafa nang dafa yooyu amul njariñ, amul njariñ, amul njariñ. Kenn ku ne xam na ne yahood yi yéene ji am ci nasaraan yi, waaw, waaye teewul ñoo ngi jéem a ànd, ñoo ngi jéem a bëggante bëggantelu ngir bëgg a ànd. Ndax ñoom fu ñu tasee, kenn ku ci nekk yaa ngi wax sa morom ne ko li nga nekk nekkoo ci dara, man maa ne ci dara. Te ku ci jekk sa morom def ko, waaye teewul ñoom ñi ngi jéem a ànd ngir xeex jullit ñi. Kon jullit ñi du ñu am fulla, am fayda, boole seen lépp te xam ne li ñu boole moo ëpp li ñu nar a teqale. Waaw, li ñu boole moo ëpp li ñu teqale, wax dëgg Yàlla. Te kenn ku ci ne ni ngay muñale koo bokkul diine ba mën koo xajoo, soo ko mënulee muñale koo bokkul diine, ngeen mën a ànd. Sëñ bi, yal nañu Yàlla sàmm te aar te gën, te lii daal yàlla nañ ci Yàlla suñu borom def ñu jóge ci daal muy booloog jullit ñi ba faw. Te man rafet naa ci njort lool, ndax man gëm naa ne moom, wax dëgg Yàlla, 2027 bii moom lislaam dafa war a tàmbaliwaat yees tàq. Waaw, teguwaat tegu wu dëgër. Loolu nag faaw mu am lay taay. Moo tax yii di xew ni ci jullit ñëpp, dama gëm ne rek suñu borom moo nam ma dimbale jullit ñi rek ba li lëntoon ci seen bopp lépp leer, ban mën a jaar fan war a jaar te fa seen tànk ngir dox.
Mais nag man sëñ Lo nag man jàpp naa ni Iran war na di gën a viser infrastructure yu Israël yi de. Waaw, lu jëm ci maanaam seen stade yeeg seen bërëb yi, comme ñoom maanaam dañoo war di fayu daal ci gàttal. Waaw, ngir wax ji gàtt, fayu daal la ñu war di def. Waaw, bu doon bu ñu bombardé seen hôpital, ñu bombardé hôpital bi ñee fayu ci seen hôpital yi, kon dañuy arrêté, duñ ko defaat. Mais Iran bu fekkee dañoo bombardé hôpital am mu bàyyi noonu, continuer di cibler ay kii, mais dañuy continuer ba pare. Te ñoom gis nga leen, dañoo mën a fen, dañoo mën a fen. Waaw, lu ñu def boo ci dee tegg sa bët jàkkaarloog ñoom sax, boo leen laajee ñu wut nuñ ko layale.
Xorom saxar moo ngi nii. Kii mooy xorom saxar. Seet tet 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 sëñ bi, missile bi de moo tàmbalee, moo nu ma ko mën a waxee, deltuloo na gaa yu bëri ginnaaw de. Missile bii deltuloo na gaa yu bëri ginnaaw de. Barke Borom Tuubaa, missile bii de sëñ bi, foo ko fu mu dal foofa leer. Waaw, fi ñu ko fëgg fépp a leer de. Sopp na bi, maa ngi lay ziare. Yaa ngi wax comme nu ma ko mën a wax sax, infrace nan nag wax français dama tëw, wax dëgg Yàlla. Français moom da léeg-léeg damay jéem a fexe di jël ci seen baat yi, waaye daal wax ko daal dama tëw moom, të na ma lool. Waaw, comme naa waxe wolof rek mu gën ci man. Keemaan la maanaam seenu moomeel moo ne moomeelu état bi yëpp kii ñi ngi koy laal de, yii laal gu doy waar sax kay. Waaw, la Iran kay fi muy laal rek a baax. Looloo tax gars yi biñ gisee fi yi xew, effet yi muy def, moo tax ñu ne bu kenn filmaati di. Loolu nga naan noonu moom la Iran war a def, loolu la Iran def di. Moo tax gars yi mujjee tere film bi ne bu kenn filmaati, ndax xam nañ ne maanaam ci seen diplomatie liñ ci faat dafa bëri. Beneen ba ca teg, ñi nga xam ne dañooy liggéey ci état bi, ñin ci faat daa bëri. Ndaxte fii mu ne nii moom li état bi moom rek moom la ñu ciblé fii mu ne nii. Waaw, ñoom loolu la ñuy ciblé. Looloo tax mu xaw a métti nag ak maanaam seen base militaire yi Comme rawatina base yooyu côté même fee tamit attaqué nañ ko Ordon. Ordon boobu doon jéem a intercepté, moo tax gisoo fii mu ne missile ni muy gën di wàcce waat. Li jotoon a nekk Ordon doon intercepté lépp, gaa yi yàq nañ ko daanaka mën naa ne. Tax fii mu ne nii missile yi gisoo day mel ne taw, day mel ne taw. Fii mu ne nii ñoom ñëpp Occident yi li ñuy wax mooy missile Iran yi kenn mënu koo téye, kenn mënu koo téye. Waaw, moo tax boo gisee ñoom it ñu bombardé def yenn ñoom te jamono bii fii mu ne nii sax léegi seen bombardement yi ñoom ñi ngi tàmbalee wàññeeku. Ni mu takkarnaasee woon muy Israël ak Amérique, seen bombardement yi ni mu takkarnaasee woon mi ngi wàññeeku de. Te ñoom neewoon nañ yàq nañ seen lancé de missile yi, te lii nii lépp gis nga ko xorom saar bii ngay jàkkaarloo lancé de missile moo ko yëkkati. Waaw, Iran dañoo waajal guerre bi te ay tactique dañ ko cee bërile. Te Iran doonoon ne lancé de missile yi dong lañ am, am na ñu mel ne genre frigo yoo xam ne mboolem missile buñ bëgg a lancé mën nañ ko cee lancé. Am na it yoo xam ne ci biir suuf si lay fële rek jekki-jekki wutali cible am. Wallaay tey jii de Bahreïn moom jot nañ ndogu loo xam ne Bahreïn sëñ bi tey jii dañ nañ dëgg. Ñoo kii ñoo Émirat dañ nañ dëgg de. Wallaay même fee tamit noonu nu mu tuddati, waaye man lu may bëgg a jot fee waay Irak tamit moom it même chose noonu. Kéemaane la. Iran tamit am na bombardement yoo xam ne amal nañ ko ci Kurdistan yi de. Waaw, amal nañ ko ci ñoom, ndax ñoom dañ doon jéem a kii fan nekkoon dajaloo di jéem a kii daa fan leen gaa yi fekk raatale leen. Waaw.
Waaw sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu. Ah, man mii tenewu ma la de, ma ne ko man mii de tenewu ma la nasaraan de moom day na kéemaan. Waaw, moo nuru na ko nag, ndax xam nga maanaam ñoom Iran day wax te ñoom waxi Iran ñoom duñ ci tenir compte. Ñoom dañ koy jàppe ñoom comme ni ñu mel quoi, maanaam ñoom dañuy gonfler di wax loo xamante du dëgg, maanaam di des fois di réel quoi. Léegi nag ñoom peut-être xëy na ñoom dañoo jàppe seen bopp comme Iran. Ndax bi leen Iran ne missile yi may sànni nii maanaam mbalit la woon rek mu moo tegan foofu. Waaw, moom laay tontoo nii, waaye duggaguma ci xeex bi dëgg ndax jëlaguma samay missile yu bees yi. Ñoom loolu dañ cee tenirul compte quoi. Waaw, moo tax daanaka boo xoolee démb bi mu commencé, man damay tubaab yi yoon naa fekk dëgg dëgg damaa toog ci télé bi di leen seetaan ba ci yàgg, damaa ree ba sama rongo yi tuuru quoi. Gis nga buñ lay wan guerre bi, xam nga buñ lay wan image yi nga xamante ni image yi njëkk a bombardé Iran, loolu lañ lay wan. Mais maanaam bu dee ci partie bi féetee Tel Aviv moom dañ lay wan seen tunnel yi quoi, tunnel yi maanaam dañuy jël ñaari image yi, jël image bi ñu dóoree benn immeuble ca Iran mu daanu, ñu jël beneen image bu Tel Aviv bi, mais yo boobu duñ la wan dëkk bi de, mais fa nit ñi nekk ca tunnel ya foofu lañ lay wan quoi. Non, tubaab yi léegi nag ndeysaan tubaab yi xamul fu ñuy taxaw ci manipulation boobu la ñuy dugg nii. Wala gisee ñoom Israël mi ngi yàq seen bâtiment yi di leen rey, te ñoom mënuñoo am accès ci israélien yi. Te Yàlla xam na ne gis nga guerre 12 jours ba, guerre 12 jours ba rek Argentine gii deele na ci lu bari, deele na ci lu bari. Waaw, lu bari la ci deele. Waaw, ndax ñoom dañuy ñëw fii di leen convaincre ba dugal leen ci seen diine yi, jël leen di leen jox suufi palestinien yeeg ak kii ñu bëgg leen a féeteloo foofu quoi. Mais ci guerre 12 jours bi noonu deele nañ ci bari. Gis nga même congum Hamas ma otage yi téewoon ñu ci bëri am bari na ci ñu ci bëri ñoo xamante ne ay argentin lañ. Waaw, koor yi ba ci koor yi. Moo tax mbirum Israël dafay loo xamante ni nii wallahi lazim bu ma gisee des fois ñenn ci jullit ñi moo xam ci mboor boo mën a bokk rek di gàññ Iran, dama lay wax ni yow kon xamoo enjeu yi quoi.
Set rek yëf yi di gën a leer. Guerre bii day moom xawwi na sutura Amérique ba def ko taatine. Waa ji dafa laaj officier bi ne ko xanaa nekkul ne antimissile Amérique ñoo ëpp doole ci àdduna? Mu ne ko ankay. Mu ne ko lu tax aaru réewi arab yi gis nañ bomb yi di fa wàcc ne ab taw?
Mu ne ko aar Israël moo ëpp solo. Da ngay xool lii rek ci Yàlla, li arab yi dépassé ci ay milliards ci antimissile yooyu bi ñuy wax taat rek, nga xam ne li muy jar ci milliards ëpp na 2000 milliards. Arabu saoudi yi ci ñu ko jënd la bokk te jëriñu leen dara. Waa imaginel jël 2000 milliards def ko ci benn jumtukaay ngir mu di la wàcceel ay missile, mu ne tekk di nelaw. Ah, xam naa lor na leen, waaye bu ñu amee dara dara ci ak xel, bu guerre bi jàllee danañ soppi seen taxawaay.
Waa kay, lii de moom daf ma fàttali benn waajoo xam ne dafa xuloo woon ak soxnaam. Fi mu toll, li daal Trump nii ci digganteem ak Iran moo daal moom laa bëgg a nettali. Maanaam waaye dafa xuloo ak soxna si, te soxna si Yàlla da ko dogaloon mu man boram lool. Far Yàlla dogal nag ñu dem ba maanaam tëdd jot, mooy wax soxna si naa ko jéggalul ñu jéggal la. Soxna si bañ koo faale rek, mu naa ko jéggalul ñu jéggal la, soxna si faale ko rek. Mu ne ko kon jéggal naa la, soxna si bañ koo faale rek. Mujj mu naa ko jéggal ma, jéggal ma, soxna si bañ koo faale. Ma ay waay, te nga maa dimbali, jéggal ma rek. Fi mu toll Trump foofu la toll.